Musulman, tous les 33 ans day am un mois, day am un an bu ci yokku. Le calendrier solaire ak le calendrier lunaire du benn. Fa laa njëkk a xamee ni ah, mbir am na. Mu ni ma say 40 ans mat na, wuy si ma jot na. Ma jàpp ni ay gént tëla nii rek. Ma dem lijjanti affectation division exploitation des maintenances bi nekk à Tambacounda, ministère de l'hydraulique, mu affecté ma fa. Ma am sama lettre d'affectation, ma defar sama saak ba war a xëy dem ci affectation bi. Ci guddi gi la ma Seydina Limaamu feeñuwaat, ni ma soo demee ci sa tukki bi di nga tardé sama appel bi. Ma yeewu laajte: waaw, mais appel laayee ni kañ la? Ñu ni ma gannaaw suba. Ma ni ah, lii de doy na waar. Après ma fomm. Après bi ma fommee, ma ni kon naa dem wuyu ji woote bi. Ma dem laajte fan la xabru bi nekk, ñu tegtal ma ko. Ba ma fa duggee rek, j'ai failli m'évanouir, parce que ba ma fa duggee, néeg ba ma gis, laa wax sama yaay ni ko néeg bi ma daan gént bi ma nekkee xale, su ma yeewuwaan dama daan gént benn néeg bu mag yaatu. May wax sama yaay ni ko man de fi ma gént bi xaw ma fan la. Di ko wax di ba bi ma duggee ci xabru Seydina Limaamu laay door a xam ni la ma bërëb ba ma daan gént ba ma nekkee xale, bërëbu Seydina Limaamu la. Ma ziar ko, ñibbi. L'année suivante, ma ni ah, man de daaw comme que ziyaare ji naa, ren jarul may demaat ci appel bi. Naruma woon dem. Ci guddi gi la ma feeñuwaat ni ma daaw danga ma ziyaare rek ñibbi, ren wooteel ñu jël si la nga yendu. Mu doon lu rëy ci man. Ma laajte kan laa fa xam, ñu ni ma sa benn xarit rakkam ma nga fay ji sëy. Ma laajte, mu ni ma sama kër ak xabru bi ñoo jàkkaarloo. Ma woo ko, mu jël si ma, ma yendu fa. Dootuma ko tardé. Ñetteeli at bi ba may dem, mu yóbbante ma ci njabootam. Kooku maa ngi koy baaxee laayeen yi. Seydina Limaamu nee na yor yooru subaam bii si kër si dafa war a ànd ak jàpp gu tooy.
Jàpp gu tooy.
Waaw.
Seydina Limaam moom moo la wax loolu.
Waaw, wax naa ko xalifa bi, wax naa ko sëriñ yi waa koy ba mu may d'ailleurs ba mu may yónni loolu. Daf ma yóbbante waale njabootam gi feebar ci kër gi. Mu ni ma sama njaboot gi feebar ci kër gi, mu am ay wàllu, mu am ay tegtal yu ma jox ci njaboot gi pour ñu defal ko ngir mu feex. Ba ma yegsee, ndekete marabu boobu sax amul benn taalibe bu yëg ni marabu bi feebar na. Bi ma koy laajte ndax ki feebar ci kër gi mi ngi feex, ci lan ma laajee foo ko yëgee, ma ni leen seen maam moo ma ko yëgal. Kon Seydina Limaamu wooteem gii mën a démb, mën a tey gi, Yàlla xamul matière. Ñu naan yonent Yàlla Muhammad arab la woon, naar la, léegi kii ñuul na, weex na. Yàlla xamul matière. Est-ce que xam nga Yàlla lan? Yàlla leer la, sunu borom du matière. Waaw, mën a démb, mën a tey, soo ko déggee mooy leer ga mu roofoon sang bu tedd ba, mu màbbaloon ko xërëm yi waroon kaaba gi. Mission boobu, leer ga fa newoon la Yàlla toxal ci xuntu ngor gi junniy at, ba jamono ñëw mu war a doxal mission Mahdi. Yàlla roof ko ci leeru Mahdi, mu ñëw gindi ñu. Te man mi di wax ak yow, su ma Yàlla mayee, parce que fii laa bëgg di waxtaane baatin, peut-être di ngeen ma invité waat ñu dina waxtaan ci baatin. Gis nga, man mi di wax ak yow, bi ma xamee Seydina Limaamu laa tekki sama téere yëpp, tekki téere, téere dootum téere, takkatuma ko, du ma takk téere. Maanaam non, Seydina Limaamu daal, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Libéré nañ ci lu bari. Sama soxna ci boppam. Sama soxna ci boppam, ba muy war a libéré wu, bi mu ëmbee ba war a am doom, matu 21 jours, xam nga mosoo ko dégg, matu jigéen.
21 jours.
21 jours, matu 21 jours. Poche des eaux bi toj. Poche des eaux bi toj, jigéen xam na li ñuy wax. Su sa poche des eaux tojee, ngay gis ndox, du yàgg nga am doom. Bi poche des eaux tojee, toog na 21 jours door a accoucher. Doom ji 4 heures de temps la dund. Après ma indi ko ci xabru bi fii, ci kanam xabru bi fa laa ko denc. Xam nga, pour wan la ni la Yàlla balaa mu laa jox da lay nattu. 21 jours Pexe bu ne ñu naan ma def ko, soo ko defee dina libéré wu, jëlal sa tàllu càmmoñ dóor ko ci biir beeg. Ma ne leen Yàlla mi ko fi, Yàlla mi ko sàkk indi ko ba fii moo koy libéré, mais pas man. Na toog xaar ni ñëpp.
D'accord.
Ca guddi ga ba mu waree accoucher, xam nga lan moo am? Xam nga seytaane rek dina ñëw naan ma sa doom ji nga am, defal ma lii ngir ñu libéré ko. Booba sama borom xamal na ma ni ma ci bés bi mu war a libéré woo, ca guddi ga la ma sama borom xamal ni ma dina libéré wu, waaye jarul ngay togg lenn parce que du fi toog. Xam nga lu mel noonu, nga am doom, Yàlla di la annoncé ni la kii di war a juddu, bul sax togg, bu fi wut loo fiy togg parce que du fi toog. Ba ñu xëyee bi loolu amee itam bettu ma, sant naa ko Yàlla.
D'accord, mais yow tey, parce que aji boo daa Yàlla bi, xam nga maanaam wuyu leen woote bi Yàlla bi la.
Waaw.
Mais loolu maanaam dañ koy dégg ci maanaam salaf, parce que fan yi passé gis nañ benn homme politique bu wax lu ni mel, ñu bëgg koo dëkkal ci ay salafiste ak yu kenn xamul.
Waaw.
Est-ce que loolu mën ngeen cee indil ay leeral tuuti?
Salafiste ci kan moo moom la ñu jàppee salafisme?
Mel Ngagne Demba Touré ne ni nee na daxawaa, moom daxawaa la wax. Ñu ni ko comme que homme politique nga di wax ay waxi daxawaa, kooku nee na ñemeetuñ ko quoi.
Non, xam nga daawa Xam nga daawa mooy ñoom gaa yi Ngagne Demba dafa doonoon ndongol daara, jàng ba mokkal alxuraan, door a fekk si gaa yi ci école bi.
Dañu ko commencé ragal. Ci école bi.
Donc moom langage am dafay am dualité. Daawa bi mu bëgg a wax mooy mission bi Ousmane Sonko bëgg a doxal, woote gi mu woo gaa yi ni fekk si leen ma ci. Dafa bëgg a wax ni on va rompre les liens de l'esclavage. Nit dootu fi jaamu moroomam. Yaa may dégg?
Waaw, allez-y.
Nit dootu fi jaamu moroomam. Fii salafisme amu fi, salafisme amu fi. Fii Cheikh Ahmed Bamba fi ne, Cheikhul Khadim, Seydina Limamou, mag ñu baax ñi, li ñu fi li nu ñu jàngal. Keneen ku fi jaamuwul sa borom yaa topp seytaane, mais ñoom jaamu loowuñ ñu nit, jaamu loowuñ ñu jaamu. Même maam Thierno Birahim Mbacke ba muy sàkketloo taalibeem bi, waxtu wi jot mu dem julli ji, ba mu dellu see mu fekk ni taalibe bi continuer sàkket bi, da ko laaj ndax bi waxtu wi jotee julli nga? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko fan nga toll woon ci bi ñuy julli? Mu ni ko sàkket bi fii laa ci jotoon. Da ko ni li nga jotoon a ràbb.
Serigne Touba, loolu Serigne Touba la.
Waaw, man de maam Thierno laa di, waaye comme que Cheikh Ahmed ñoom benn lan rek. Da ko ni la nga jot a ràbb ci jamono yi waxtu bi, xoolal ràbbi lépp.
Ngeen dem julli.
Ràbbi lépp ngeen dem julli ji ñoom.
Kon moom daxawaa bi mu wax tey jii moom.
Daawaa bi, li ñu bëgg a jàngal mooy il est l'heure que l'on s'affranchisse de ce joug colonial. Loolu la rek. Ousmane Sonko soo gisee riir gi topp ko yépp.
Parce que comme nee na dafa bëgg a jëlee seen projet bi, dañu bëgg a jëlee nit ñi ci jaamu ay nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla.
Mais jaamu ay nit weesuwul yow esclavage. Jaamu nit mooy rek maanaam nekkal nit ki, nekk ci ay besoin, nekk ci ay bëgg-bëggam. Loolu weesuwul maanaam xolal liggéey, liggéeyal nit, liggéey ba sa liggéey ay bénéfice di ko jox les colons ñu koy yóbbu. Loolu lanu ni dafay jeex. Loolu la bëgg a wax, maanaam jaamu googu di liggéeyal ñeneen ñuy jël di dem.
Kon yow sëriñu daara yi, nee nañ ay sëriñu daara ay kilifa yi taxaw bëgg koo taxé de salafiste, ñooñu foo jàpp ni fa lañ tekk li ñuy wax?
Xam nga salafisme, ñoom bi nu bëggee te loolu sax ci boppam, il faut que ñu jël temps defal ko émission, parce que bokk na ci menace yi nga xam ni, bokk na ci menace yi nga xam ni mi ngi gette Sénégal yegg seegu fi. Qui sont ces salafistes? Qui sont ces salafistes? Les salafismes, ñi koy dund, xoolal, jegewuñu sax réew mi. Loolu sax dafa fi mënula prospérer. Li fi
Cheikh Kon jàpp nga ne loolu ay diabolisation la.
Diabolisation, non, mais quand même gars yi nanu wuti yeneen argument quoi, nanu wuti yeneen argument. Xoolal, réew mi dafa changé, réew mi changé na, l'éveil des consciences, l'éveil des consciences fi ñu ci yegg, mënatuñoo continuer Di jël ay argument fallacieux di nanu jublu ci liggéey réew mi. Xam nga discours Ousmane Sonko, soo gisee mu mel ni vague déferlante nii, conscience bi muy consciencier booy yi la rek: téye leen seen destin en main, liggéey seen réew, téye seen bagage en main. Te nag la souveraineté la, gis nga moom mi Ousmane Sonko, suñ ko jàppalewul, xoolal bis buñ ko jàppalewul, li muy wax naan jox leen ma réew mi ma libéré wu ci tubaab bi, suñ ko joxee itam te defuñu ci autour de lui ñag ko jàppale ko, bis bu ko le système da koy wan comme anaconda. Est-ce que xam nga jaano anaconda?
Waaw.
Macky Sall bi muy Macky Sall bi muy door a jël réew mi 2012, Ousmane Sonko ëpp ko woon ambition.
Ci ni mu ko gis ci documentaire rek nag.
Yaa may dégg? Ñoom ñëpp suñuy door a ñëw, kenn du leen ëpp ambition, mais c'est l'exercice du pouvoir, un an, 2 ans, réalité pouvoir yi. Bis bu kilifa da nga koy ñàkk. Kilifa da nga.